Ki am ay idée nag moom, Sénégal yëpp gis nañ ko, jataay bu mu dem ñu ngi koy yëkkati muy ay kàddu. Maître El Hadji Diouf dalal na xelu Sénégalais yu baree bari ni bés bu ngeen ko joxee réew mi, incha Allah dana daal tiim biir université roose ay bomb ña fay nekk di ruube. Waaw, ku taal mu taal la. Maître, ñu dellu siwaat.
Ku ñëw pour rey, nee na dama koy rey, yoon moom ko may. Ku ñëw pour rey nit ñi nekk Auchan di tirer, ñëpp daw bàyyi la matériel, dañ la war a dóor bala nga dee.
Mais loolu, est-ce que droit de l'homme yi dinañ la ci bàyyi?
Ba yooyu dañuy droit, ñooyu day naa fekk duñu dara. Ñoom opposants yu nëbbu lañ, duñu tous tous. Je les connais, ils me connaissent. Ban droit de l'homme? Ay góor jigéen lañ bëgg ñu proclamé ko, jigéen ak jigéen di sëy. Du ngeen wax boobu nag na góor ak góor nañ sëy, droit de l'homme, nee droit de l'homme lu leen nañ def. Yéen bi bande yooyu ñuy wax, du ngeen ko ñemee répété, da ngeen leen ragal. Ay seetaane lañu. Xam ngeen idée yi ñu am ñoom mooy jaxase suñu xale yi, yàq suñu société bi ak suñu culture, te du tekkiwuñu dara ci réew mi, du ñu ci dara. Kon sécurité dafa ma ñor ti boobu dama jox moyen, man bëggatuma.
Mais ci rey yeeg
di seetaan ay alkaati di en arrière, di en arrière, ndax dañu ëpp ay moyen. Songu alkaati la kenn du ñemeeti. Sànni ay xeer alkaati ba ñuy aneer di daw, ñu naan seen nañ ñu ànd ne yooyu moo dul amati.
Mais
Alkaati yi, gendarme yi daañu jox ay moyens yu mat sëkk, ay hélicoptère ni ñu téemee feneen di bombardé. Man de ku ñëw pour taal sama alkaati.
Guerre civile da nga nar a indi.
Du am guerre civile.
Guerre civile nga nar a indi di.
Non, ay bandi nga duma leen.
C'est un précédent dangereux quand même.
Non, ay bandi Bu dee nag dafa guerre civile la, bu dee loolu mooy guerre civile, guerre civile dina am. Bu fekkee ni ay bandi bu ñu jógee di taal, dañu la war a bàyyi di daw, ñëpp di daw. Waa Auchan daw bàyyi seen magasin yi, ñi station Total, gérant station yi daw bàyyi seen station Total yi, borom magasin yi yor ay portable ak seen i bien, amuñu dara lu may dañ ko leb ci banque bi di liggéey, daw bàyyi magasin bi, toj ko, sàcc dem. Ñu ne duñ dóor kenn bal. Bu ñu xamee ne bu ñu demee toj magasin, ay bal réel moo leen di dal ju dee, dinañ toj seen kër. Hélicoptère tiim leen, ñu nekk un mouvement pour attaquer Sénégal, comme ni ñu attaqué hôtel Radisson bu Bamako, attaqué ay ville à Bamako, au Mali, jël en otage l'ancien premier ministre. Sénégal Mali taqaloo, Sénégal am pétrole, am gaz, gën a placé Mali, am géej. Ñu bëgg accéder fii, ndax fi mu nekk nii lu leen neex la ñuy def, dañuy yaataa yombe biir Mali. Sénégal moo si mun lañ teg seen bët. Am nag ñoo xam ne seen i nit lañu, waaye ñu lay jiiñ ndëmb, ngay seccoo, ngay seccoo yeeru liir. Nga taxaw ni ñun jël fal Ousmane Sonko intéressé wuñu. Bu ñu paree dafa bëgg jëlee kuy jaam di jaamu jaam. Xam nga fi Sénégal amul njaam, mais ñiy dem sukk di jébbalu ay Touba ak ay Tiwaawan, am yaakaar ay kilifa, loolu la ni pour ñoom jaam la, parce que ñoom loolu mooy salafisme, mooy nit warul am sëriñ, loolu mooy xabru warul am bu ñu ziyaare ji, ñëpp a yem pour ñoom. Dañu war a toj tombo Tombouctou, dañu toj tombo yëpp, xabru yëpp lañ toj Tombouctou ba ñu fa jaaree. Ñooñu nag am na ku koo xam ne mooy le jeune Touré, comme moom dof la la ñëw nëbb mu wax ko, mu ne ñun suñu projet bi xale yi di topp mooy jaam du jaamooti jaam, loolu mooy ay Touba du fi am.
Voilà, mi ngi noonu, muy programme boo xam ni maître El Hadji Diouf amee na ko. Assane, xam nga politiciens yu bëri bu yëfi jub see, ñi dañuy yor ay xaal, ñii di yor glace, ñii di yor orange, mandarine, jaay ko caaf yi. Maître nag moom pistolet la fas yéene campagne, maanaam daal ko taal ma taal. Bu ñu déggee ay waxam beneen beet daf mel tontu na maître Ngagne Demba ci daal bu ñu gañee dinañ jëlee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Loolu naqare na ko, ndax ne li fii li muy wane daal mooy bëgg fee jëlee kilifa yi fi nekk, muy kilifa diine yi.
Waaw, maître de boroom xam-xam la, yàgg na ci réew mi, xam na ni réew mi di doxee. Te it bu fekkee ne maam nit kuy toxaw wax dëgg gi, moom la ñuy fal, ku yebu fal ko.
Maître.
Waaw.
Vraiment.
Ndax wax na dëgg te Yàlla tax.
Waaw, wax na lim nar.
Wax na li mu nar.
Waaw, moom nee na lii laa nar.
Bu ngeen ma falee dinaa leen, bu ngeen yëngutoo dinaa leen rey yéen ñëpp, rey leen dese réew mi. Léegi nag ñun ñooy xool ba xam loolu.
Non, waxul ñëpp de. Ñii ruube ca université la wax.
De université donc kay ku fi ruube rek, ku wax lu la naqari fii génn yëngal mu rey la.
Waaw.
Léegi nag ñun ñooy xool ba xam dañ koy fal maam ni nekk lu ko neex def kenn du wax, wala dañ koy fal yëngatu mu rey ñu dese réew mi. Ñun daal ñooy seet, mais moom wax dëgg Yàlla.
Wax na
wàccoo na ak ñun, wax na lim gëm te Yàlla tax.
Ah, kon maître daal wax na gëm-gëm.
Waaw, wax na gëm-gëmam, nee na daal bis bu ñu falee ku yëngatu ñun ñëpp lay rey dese réew mi. Léegi nag bu fekkee loolu doy nañu, nañ ko fal, bu ñu doyul ñu téye suñu carte.
D'accord, li mu tontu ci Ngagne Demba noo bañ gis nga ci am?
Wax na dëgg.
Ci naka?
Waaw, dafa wax dëgg rek.
Waaw, ci naka? Boo nee nit wax na dëgg ci naka?
Mais xam nga détail boobu dafa ñëwoon, ñun ñëpp ñu waxoon ko ba féetale ko boor ba fàtte woon nañ ko sax.
Moo ci ñëwaat.
Waaw, moo si ñëwaat, li mu wax dëgg la, joxe hélas.
Li mu wax dëgg la.
Waaw.
Ah, maanaam dëggal nga ko daal.
Waaw.
Jërëjëf Assane. Am na daal ay kaas yu may gis fi gars yi di fa teg di xam ko moom. Yaa ngi koy gis.
Gisuma ko, ay reetaan laay gis.
Am na ay kaas yu ñu def ndox mu sonn. Xaw ma nag ku ko moom ci, xaw ma yow, xaw ma ki doon wax ci élément bi daal. Alaaji, maître de ala Assane wax na ko, muy baat ba am solo, muy li mu nar wax na ko. Am na kook indi na xaal, ñii indi glace ak ñii indi leneen, waaye yaa koy faral di wax ni bu campagne bi jubee ci sareeti mbaam ya sax danañ fa yéeg. Noo gisee mais kàddu maître yi?
Waaw, maître de moo mooy lii rek mooy wane ni programme am moom mënut a convaincre kenn.
Parce que programme am bi moom nga xam ne moom réfléchir na ci, ànd ci ak Cheikh Fall, ñu xalaat.
Laaj bàyyil Cheikh Fall.
Ñu xalaat seen programme ba teg programme bi jurut lu dul ku taal ma taal.
Waaw.
Waaw, ñun nag xam nga programme ku ñuy wut.
Waaw.
Koo xam ne dina fexe ba taal du am ba ngay taal.
Ah, kuy fexe ba taal.
Maanaam maître moom li mu wax mooy sécurité d'abord du am moom, parce que ku taal day xaar ku taal taal, maanaam li maître wax moom taal day am moom, waaye boo taalee it.
Ma taal.
Au lieu bu ne ku taal ma fay, waaye ku taal mu taal, maanaam daal sax tàkk-tàkk moom dana sonal di ci. Lii nag nga xam ni boog Cheikh Fall toog nañ réfléchir.
Bàyyil Cheikh Fall, alaaji.
Ah, ba génne seen programme ku taal ma taal.
Non, non, non.
Programme bi nag sooy boobu vraiment programme.
Waaw, mais wax na lim nar.
Waaw.
Wax na li na ci
Waaw, mais lim nar baaxul, parce que tàkk-tàkk rek maanaam réew mi moom ci boy lay dëkk. Waaw, ku taal ma taal. Waaw, Waaw, dafa war a fexe ba taal du am.
maanaam mën ta fexe ba taal du am.
Waaw, parce que loolu mooy programme. Programme mooy gouverner, c'est prévoir. Li nga xamante ni bii tey mën war na mën a am. Xam nga tey Sénégal peut-être am na lu bari loo xamante ni bii ñi ngi koy déjouer sax, yoo xam ni peut-être nit ñi yëguñu ko.
Muy.
Waaw, xam buñ ko yëgoon nga xam ko, parce que ñu bari ñi ngi gis sous région bi terroriste mi ngi Mali, mi ngi Burkina, mi ngi ci zone yi. Comprendre nga, Yàlla mi ngi ñuy dimbali boobu ba nëga ni am na yu bari yoo xam ni kenn déggu ko fi. Peut-être que ni ñi ngi am ay renseignements di fexe ba yenn yi du am, ba taal du am.
Du fi am sax.
Moo tax mën nga bañ a yëg. Xam nga ñi ngi naan xadda ngi bëree kub taw te seelu yëgut. Comprendre nga?
Xadda ngi
bëree kub taw te seelu yëgut. Xam nga loolu mbir la moo xamante ni bi maanaam ki nekk ci biir yëgut, mën na bañ a yëg sax ni mi ngi taw.
Waaw.
Parce que am na loo xamante ni bi moo ko loolu couvrir ba tax yëgut taw bi. Loolu c'est très important. Loolu lañ bëgg ñun, nguur goo xamante ni bii tey jafe-jafe yi maanaam da koy fexe ba du ñëw. Xam nga tey jii dañ ne Senelec, nguur gi def ci dugaloon 100 milliards yoo xamante ni bii taxoon na yaa ngi taal sab courant te yëgoo.
Waaw.
Mu jekki-jekki rocc ko. Nag Ku dul rocc lañ bañ, ku cay roofaat ngir ñu gën a féex ñun.
100 milliards. Lañ bëgg.
Loolu moom lañ bëgg. Du dëgg?
Si.
Léegi nag moom noonu ñu ko bëggee foofu, noonu lañ ko bëggee tamit ba kenn du am lu la naqari ba tax ngay jóg di taal. Parce que taal bi nit ñi jóguñu rek ngir taal, maanaam dafa am lu metti nit ñi. Maître El Hadji Diouf loolu la waroon a jàngat, lan mooy problème mu taal bi.
Ok.
Parce que bu taal amee rek am na lu ko waral. Li ko waral lan la? Loolu la war a wax ni loolu lay jéem a lijjanti ba taal du am. Loolu bu ko waxoon ñu xam ni programme bien réfléchi la.
Waaw.
Waaye bu fekkente moom loolu xamu ko, mi ngi xaar ku taal mu taal.
Waaw.
Kon du nekk ci yittey askan wi ak problème askan wi, parce que bu nekkee ci yittey askan wi, nekk ci seeni jafe-jafe, taal du am.
Si.
Kenn du ñaxtu, kenn du def dara. Bu boobaa jàmm day daal dee am.
Waaw.
Donc nag comme que moom nekkul foofu, moom mi ngi nekk ci moom.
D'accord.
Au lieu que nit ñi kii ko, mais ñële ñoo koy contrôler li mu war a def. Kon mooy wane ni wax dëgg fa Yàlla wane na ay limitam que ni bokkul ci ñi nga xamante ni bi war naa mën a yor réew mi.
D'accord.
Leneen li nga xamante ni bi wax na ko mu jëm ci Ngagne Demba.
Waaw.
Moo xam Maître El Hadji Diouf moom dafa yor ay kuwam yoo xamante ni bi moom lay dóor. Maanaam léeg-léeg mu wax waxam ba xam ne lii mu wax ëpp na, mu ne waaye am na ku ma gën a wax lu ëpp. Maanaam noonu la jàngatee waxu Ngagne Demba yi, daal di indiwaat, daal di indi ne toj xabru yi, toj kii yi, toj Tuubaa ci.
Ah, loolu lay muuree li mu wax.
Ngagne Demba ki mu àndal, muy Ousmane Sonko, gis nga ko ba tàyyi mu dem Touba siyaare ji, gis nga ko Serigne Cheikh Saliou di jox ko kii njabootu yoonu murit li ñu séq ak moom. Kon kooku moo lay wan ne la kon loolu ñu leen di waxal newu fa. Mais nag gars yi bu ñu la bëggee diaboliser dañ lay jaxaseeg sëriñ si. Comprendre nga ne leen waa ji ñun ak yéen ñoo bokk même problème. Te fekk ñoom ñoo am problème, sëriñ si amuñu problème. Mais dañuy jël seen problème partager ko ak sëriñ si. Bu ko defee pareen saa yi da ngay gis sëriñ buy toog di wax sax mu wóor na ni yëgut li xew ci réew mi.
Waaw.
Te ba noppi mu ngi war a wax nit ñi li xew.
Naan dañ ñoo bañ.
Waaw, xam nga loolu.
D'accord.
Da ngay yërëm sëriñ bi koy wax parce que da ngay xam ni kii nekkul au diapason ci li xew.
Mais moom kañ la jubóowaat ak gars yi sax?
Kookal Maître.
Maître. Daaw bi mu ne fi màggaliw ma. Ba booy man maître El Hadj Diouf màggaliw ma.
Waaw.
Xam nga loolu kenn musu ko wax ci àddina. Yow feebar am na, Sëñ Muntaxa daan ne feebar du ñu tee màggal bisub Sëñ Bàmba bi. Waaw, feebar feebar la, waaye nag dañuy dem màggali. Maître El Hadj Diouf ndax da ngay màggale? Mu ni màggaliw ma.
Waaw.
Loolu moom xaw ma kañ la jubóog gaa yi, maanaam kañ la kii daal ba jubóog gaa yi moom. Loolu maître xam na. Léegi nag Alaaji bàyyil jàmbur, ndax maître incha Allah bientôt day ñëw ci.
Incha Allah.
Waaw, moo tax ma bëgg nag affaire taal nga taal googu mën naa am beneen interprétation bu mu ci mën a bu mu ciy def bu bokkul ak
Non, maître ndaanaan la yooyu.
Waaw, non, dama xalaat yow loolu sa interprétation.
Non, xam nga ni sax xalaat nga joxe rek. Xam nga nit moom bu dara ñëwee ci pénc bi dañuy joxe suñu xalaat rek, nekkuñ ni nag li ñuy wax alxuraan la.
Waaw, mais nag dooni Mais nag mooy nag dooni ñun ki ñu soxla mooy ku fexe ba taal du am.
gis-gis la. Waaw, loolu la ñuy wax kay.
Mais moom mën naa ñëw ne la pourtant loolu préparé naa ko, programme baa ngi nii. Yow programme bi benn feuille rek la la ci jox te ay kii yu bari la.
Programme gars yi genn wàll gi ay ñaari feuille la ak ñetti feuille de.
Ñetti feuille.
Réew mi, réewum Sénégal la ñuy toog di xalaat génneel la ñetti feuille. Moo lay wan ne la naruñu ko yor ci sérieux quoi. Maanaam lii na nañ sëlëm askan wi la quoi. Maanaam lu sérieux di nga toog jàngat ko, xool secteur bu ne jafe-jafe yi war nga koo maîtriser. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo. Gis nga avant kii di loolu wa ay débat waroon na am ci jamono juñ toll nii. Maanaam ci wàllu économie mu am journaliste yu kale xam nga, c'est que suñu journaliste yi la plupart da ngay gis koo xam day invité koo xam ne économiste la. Naan ko yàgg Assane Mesere démb dafa mel ni ciipatu na la. Xam nga c'est que débat yu terre à terre moo tax politiciens yi di ci génn. Kaay wax la, débat yi bu technique woon, ay journalistes yu technique di présenter débat yooyu.
Aywa.
Ñu bari du ñu dem ci plateau yi wala ñu bari du ñekki, mais c'est par yenn saay duñ la laaj ci problème mu réew, mais dañ lay laaj ci problème mu diggante nit ak nit.
D'accord.
Ousmane Sonko nag loo xam ci moom. Nga ne Ousmane Sonko lii ak lii, ñu ne waaye kii nee na lii, est-ce que lii ak lii, mais problème personne lañ nekk quoi.
Macha Allah.